Nettalil seen bopp yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Salaamualeykum.
Mame Mbaye fayal ba pare.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ayda waaw.
Maam beñee ngi nii.
Teraanga yi tës yi la baadu.
Beñe mooy teranga tës de.
Teraanga yi tës yi mooy bañe bi ban la ci.
Maa ngi nuyu soppe yi. Maa ngi nuyu xarit yi.
Bii de bëgg naa ko.
Maa ngi nuyu Yaya Diallo honorable ci Assemblée nationale.
Alaaji daf fi am seet bu bees yow.
Député Yaya Diallo.
Waaw.
Maa ngi koy ñaanal jàmm.
Seet ci kan.
Maa ngi koy ñaanal sutura.
Mosuma
Maa ngi koy ñaanal
Fan yii de tës bi yëpp Yaya lañ koy may.
Maa ngi koy ñaanal yokku ba yokku.
Lu bees lu bees lu ne neex. Ba mu des bàmmeel.
Ba mu des Alaaji. Mame Mbaye nag xoolal ni nga yéeyee dafa am cas.
Ni ma yéey nii bañe bi nii.
Nga sax beñe bi dafa am cas. Laa bëgg sama góor gi. Ndeysaan.
Mamadou Fofana.
Sama xarit, sama partenaire.
Loolu biti la fanaan.
Sama doom ndey, sama lépp.
Laay walaay.
Yàllaa ñu boole nag.
Yàgg na.
Kii.
Ah kon yow da ngay wor léegi.
Masul war kii yàgg na.
Yow maa ngi yow ci oxygène la de Mame Mbaye kër gii nga ko xam.
Waaw loolu
Mame Mbaye nag daf maa bëgg nag.
Yow xaw ma ne woon.
Te nëbbuma ko. Dama ko wax si kaw.
Waaw.
Waaye baax na.
Maa ngi moom.
Lu ma waxul kenn moom laa koy wax.
Wallaahi lu ma waxul kenn day ñëw wax ma ko.
Waaw.
Loolu nag dafa neex ci xol.
Tamit.
Yow yaay mur de Berlin, mur de lamentation.
Waaw.
Waaw, ci moom laay jooyee.
Mur de lamentation kër gi man la.
Si moom laay jooyee. Borom waxtaane ko.
Ndeysaan la, ndeysaan waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo de.
Borom waxtaane ko.
Ndeysaan.
Ah mooy bàjjenu goxu kër gi de.
Dañ maa bëgg rek ndeysaan.
Waaw, ana soxna Ana soxna Absa.
Te wóolu ma nag, lépp wóolute la. Yaay Absa Dieng mi ngi fi. Ak sama yaay ndaak, sama yaay ndaak mooy ñëw tey.
Ah tey mooy ñëw.
Soxna Absa di am
Mooy ñëw tey ci waxtaane ko 11h Sen TV.
Absa Fall.
Sama émission bi.
Déedéet, soxna
Dafa am Adja Absa Dieng.
ñëw, Kan moo ciy ñëw tey?
Adja Absa waxtaane ko.
Tey Adja Ndaak mooy ñëw.
Yónnee na ma benn message.
Ndaak moo ci
Tata Ndaak. Tata Ndaak.
Benn communiqué. Adja Absa Dieng. Waaw
Xam naa ne di nga dee waaye gaynde lay
Kii mu ngi tudd Makhtar Noxo. Ñu ne dafa réer la benn ay papier am ci benn porte-monnaie boo xam ne couleur marron la. Am na carte d'identité nationale, permis de conduire, am na visa ak séjour bu Japon. Am na assurance bu assurance japonaise.
Visa lii lëmbe jamono yi.
Ñaari carte bancaire, am na carte professionnelle. Donc ku ko gis rek nga indil ñu ko fii mbaa nga woote 77 646 68 41. Makhtar, képp ku la ni for naa ko yónnee ma xaalis ma yónnee la ko, bu ko yónnee dalay nax.
Ak ñi naan laan man la gaar bu boo maraîcher.
Waaw.
Ma fan yi loolu lañ jël. Da naan laa man la gaar bu boo maraîcher. Am na benn waay bu fi déclaré lii nga wax ci Zik FM.
Mi ngi fi.
Mais demaat na yóbbu bagage yi. Léegi ñu ngi lay jox numéro am, bàyyi na fi numéro am. Ñu jël numéro beneen numéro jox la.
Léegi joxaat na si Boo xam ne ñoo ko yor.
Nga woote ci numéro ba mun la nekkuma Dakar, maa ngi xaw ma fan. Mais ba ma yónnee paas incha allah ma indi ko. Nga yónnee ko paas mu indi ko. Dan dil bi mooy set.
Cey.
Danga naan boo maraîcher duñ ma nax, fekk benn boo maraîcher woowu la.
Fekk ñu ngi toog fi ñu toog sur place.
Ñaari numéro lañu yor, même nit ki mooy woote noonu.
Nañ leen identifié waaye.
Waaw.
Naan la man la waa boo maraîcher.
Nañ leen identifié.
Pour muy leer rek.
Nañ leen identifié.
Pour muy leer rek. Joyeux anniversaire Bintalaay bu Ndey Fassar ak Jaaji Fall.
Def leen
Dundal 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 dundal. Bintalaay Wéral.
Di baawaan.
Yéen daal def leen comme sama yaay na mu defoon waaja rek. Mère, ñu ngi lay ziar bu baax, na nga def yaa moom numéro bi. Sama yaay da nga fi gagné woon 100 000. Léegi nag ñu ni woon dañuy lijjanti pour yónnee la ko 100 000 yi nag. Tigo moo am ci lool ci yow mbégte. Am ci yow Lool li nga xamante ni bii.
Ko ñoo mën a wax noonu lañ koy defee de.
Seen vocabulaire moo oyof.
Noonu nga ko tànnee di ci def say yónnee ak di ci jënd crédit ak itam fidélité bi nga am ba nga jëndee puce beeg léegi yàgg. Ñu gis ni daal vraiment jox nga Tigo benn solo bu am solo. Moom itam jox na la solo it nag, moo tax mu jox la 100 000. Léegi yaay 100 000 jot ci yomb na. Da ngay dem ci benn point transfert. Léegi boo demee di nga jox waa ji 200 000. 200 000 yooyu dañ la koy delloo siwaat, maanaam kon di nga jot 700 000. Mais 200 000 mooy tax ñu mën a décaisser xaalis boobu. Daal di la koy yónnee ci ni mu gën a gaawee. Dégg nga sama yaay? Sama yaay ni ko waaw, li nga wax de dëgg la, sant naa leen bu baax de. Waaw, comme man 100 000 ngeen ma may, doo ngeen ci génne 40 000 yi ngeen di kii rek yi ngeen may laaj te yónnee ma 60 yi.
Te gën a simple.
Man ko ma ni mère bi du ngaaka de.
Nandite.
Mère bi du ngaaka de.
Nandite.
Am na ñoo xam ne boo leen ko joxoon de daw nañu wutali sa point de transfert ba.
Nandite.
Di ko nëbb nag.
Expresso nag moo leen di may seen émission Tës.
Ah, Expresso.
Expresso borom dil bi.
Waaw.
Borom forfait buur bi. Expresso bi nga xam ne boo leen ko jëndee seeni paas du gaaw a jeex. Da ngay fàtte sax ne jëndoon nga paas. Tellement dafay yàgg. Te saa boo leen jëndee daanaka ñu yokk leen seeni crédit ba muy ñeenti yoon. Ay 400% bonus daal la ñu dëkkee ak ñun.
Cey.
Daw leen ngeen wuti seeni puce Expresso. Moo leen di may seen émission bu neex bii di Tës.
Mooy gën gi dëkk. Expresso mooy gën gi dëkk.
Tës.
Waaw.
Wallaahi mooy suukar.
Tës.
Daw leen wuti leen.
Wallaahi Expresso mooy suukar.
Ah bon?
Mooy gën gi dëkk.
Te
Te ñun ragaluñu jabet.
Waaw.
El Hadj namm naa ko nag.
Expresso yaay suukar te ragaluñu jabet.
Ragaluñu jabet. Baadu El Hadj noonu la koy bàkkee.
Noonu la koy bàkkee nee na mooy suñu suukar te ñun ragaluñu jabet.
Kenn du
Non.
Ey. Kon baax na.
Booy bi di ma toppandoo ci TikTok bi ni muy defee journal sama feesal na sama xol bi. Man daal booy bi jaaxal na ma.
Macha Allah.
Waaye ba macha Allah.
Dalay TikTok.
Da lay toppandoo.
Waaye yow man lay boo gisoon booy bi rek yow sa xol jeex.
Mooy kii la ma sol morceau bu mel ni micro.
Waaw.
Ba mel ni lan nga ne.
Tas AGT.
Man tamit mu ne
AGT gis naa ko.
Noonu la def de. Ala yow wax man wax na dëgg de, noonu la xale bi def de.
Gis naa ko.
Non, xale bi maa ko mere.
Ba day laxasoo yëpp.
Non Alaay, il faut mu ñëw fekk sa benn journal di xool sa geste yi ni koy defee.
Sagar Bu ko lomb mu la mos.
Xam nga rajo nag dafa doy waar. Geste yi mi def ci rajo bi bokkut ak yi mi def ci télé bi. Rajo buy journal ci rajo bi de façon dina ko def.
Waaw, day am day am arñe.
Dina jël verre tekki teg nii Puusaat nii toog ci Laaj nag daa xaw a bëri tiitar de, day def nii xool def nii yére bi.
Day am arñe.
Non, damaa bëgg tiitar.
Puusaat nii.
Xawul
Xool bi wax ak chimère naan ko nii loxo bi.
C'est que fenn dong la booy bi daanaka mooy booy bi dafa ay këyit téye ko au sérieux.
Te yow doo def noonu.
Musuma journal këyit. Dama koy mokkal soo ko waxee.
La ngay mën boo ko defee. La ngay def boo ko mënee foo nga bëri tiitar.
Non, Alaaj, foo nga invité ko. Alaaj, foo nga invité ko sa studio bi mu ñëw. Foo nga invité te tusu tey bi nag Mame Mbaye laa ko may.
Baadu.
Dama la koo may de.
Luy kaa bi.
Bu tey bi.
Ah, dama Mame Mbaye Mame Mbaye jëlal rek.
Déet, balaa nga may may balaa nga may may Déet, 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 naa xool kaa bi.
Ah bon?
Mame Mbaye jëlal.
Te doo ma may loo xam ne nii.
Yow sama góor nga, du ma la may loo xam ne.
Ah bon?
Sama papa ji borom 65 ans bii.
Nangu naa kaa. Ah, lu mu def?
Te hésité loolu laataa muy wax âge bi. Jëlal.
Ah, nangu naa.
Ak xale bu jigéen bii am daa 25 Ak 30.
Nangu naa Nangu naa ko sous réserve. Nangu naa ko sous réserve.
Amul réserve.
Nangu naa ko sous réserve.
Déedéet, amu fi.
En attendant ñuy xool lu kaa bi kaawee.
Nangul baa nga bañ rek.
Waaw.
Non, bàyyi def sous réserve rek.
Suu ko.
Mame Mbaye, dama ne la.
Ba kaa bi éclaté ñu xool lu kaa bi Waaw.
Paa bii ne 65 ans la am. Digganteem ak xale bii am 25 jàpp 30 ans.
65 ans, 25 ans.
May naa la kaa bi.
Loolu bakkan bu rot xaj
Non, waxaguma de, dama ne may naa la kaa bi.
Am 60.
Paa bi nee na 65 ans la am. Te wax ji am amoon na hésité sax.
Ba muy wax âge bi.
Waaw.
Wóor na kon war na yegg Loolu mën naa am ay 70 ans.
25 jàpp 30. Kon bu xale bi amoon 35 sax, ñu mën ni 30 la ko paa bi magi xëy na.
Waaye 25.
Ba tey mën nañoo kii.
25 ans gune gi mi ngi si digg ndëndëm.
Non, day dee.
25 ans gune gi si digg ndëndëm de.
Diggante ndaw si am 25 jàpp 30 ak paa bii ne 65 ans.
Dañuy fi daaw paa.
Nu gune gi Nu gune gi mel?
Mame Mbaye, may naa la kaa. Mame Mbaye, may naa la kaa bi rek.
Walaay, dañuy fi daaw paa bi.
Nu gune gi mel?
Nee na jeeg bu ndaw la.
Nii.
Paa bi de nee na jeeg bu ndaw la.
Dañuy fi daaw paa bi. Xam nga.
Yow bëgg jóg ci laal bi de li nga tëj.
Xam nga.
Alaaj, nan may Mame Mbaye kaa bi? Alaaj, kaaw tey bi la ñuy gënalee Mame Mbaye.
Dinañ la.
Kaaw tey bi Mame Mbaye moom lañ lay nuyoo.
Di nga jóg maase si kaw laal.
Mame Mbaye, ana Alaaji Lafun Mbay?
Lafon Mbaye mi ngi fi.
Nu mu tudd?
Lafon Mbaye.
Lafon, ñu ngi lay nuyu.
Ak a baax Abdoulaye.
Dinaa non, il faut me présenter la Lafon Mbaye.
Am yitte.
Waa Tëngéej la, nit ku baax.
Alaaji Lafon Mbaye. Ndeysaan.
Nit ku baax Lafon Mbaye. Waaw.
Yow man da nga bàyyi sa xarit bi léegi.
Nit ku yiw.
Mbay Jaw nga ko bàyyi.
Mbaye Jaw yu biyee, maa ngi lay nuyu.
Ko bàyyi de.
Sama xarit boobu baax ba dee ndeysaan te bëgg ma.
Ko bàyyi de. Waagaan Fay.
Waagaan, maa ngi lay nuyu. Waagaan nag sa xarit la Alaaji, moom nekkul sama xarit waaye dama koy nuyu rek.
Ah, nuyu ko, nuyu ko.
Dama koy nuyu rek waagaan.
Nuyu ko.
Ndax moom moo dëgg yàlla sama xarit, sa xarit la. Waaye nag sa xarit moom sama xarit la.
Waaw, wax fa dëgg.
Waagaan sama genn wàll la de.
Waagaan, maa ngi lay nuyu.
Waagaan sama genn wàll la de.
Kon Waagaan ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu wér a wér a wér.
Ah waaw, nekk daal.
Waagaan ñu ngi lay nuyu.
Waagaan, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Ab sa baawa ndom ak mami Babacar, maa ngi leen di nuyu.
Waaw.
Di leen ziar.
Baawo Ndom.
Waaw boobu.
Borom parfum bu neex yi.
Mu ngoog.
Waaw, màggal de man war naa xeeñ.
Borom udd yi.
Màggal de, màggal gi de war naa xeeñ parfum bu baax.
Ah.
Waaw, màggal.
Sama waa ji, monsieur le préfet Djibi Diallo, maa ngi lay nuyu.
Dafa jël yoonu bopp tay, daf maa bàyyi nag.
Ah, du la mës a bàyyi, Mame Mbaye.
Dafa jël yoonu boppam de.
Ah, du la mës a bàyyi nag, Djibi Diallo rek.
Djibi Diallo jël na yoonu boppam.
Sama papa jooju maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar.
Waaw, ñoo ngi nuyu Bamba Fall.
Sama maire boobu.
Waaw, monsieur le maire Bamba Fall, ñu koy nuyu bu baax.
Sama xarit boobu. Ndofène Fall.
Borom Medina.
Dafa am maire yoo xam
Ah, Ndofène maa ngi lay nuyu moom it, ndeysaan.
Waaw, Bamba Fall ak Ndofène samay xarit lañ.
Ndoof rek.
Ko réclamé nag.
Waaw, ñooñu waaw.
Waaw, du affaire de politique.
Déedéet, déedéet, déedéet. Boo bariwul ay xarit.
Ki la yëg, ki la yëg, ki la yëg la, ki la yëg.
Waaw.
Ki la yëg.
Maam, damaa mos a dégg ci ndam si yàlla sa Xaaji Mbay Saak Diop. Mbay Saak Diop, yàlla ko yàlla yërëm.
Ndeysaan.
Mu ni waaye yaayam daf ko doon wax ni ko benn bëñ bi ci gémmañ daa war a weex tàll.
Benn bëñ ci gémmiñ day weex de.
Boo bariwul ay xarit. Xarit yi nga am dee leen tiitaroo.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndamoo.
Mooy yoon sax.
Ndamoo de.
Surtout réew mi nga xam ne xarit daf fee jafe.
Dafay jafe.
Youssouf Fall, maa ngi lay nuyu.
Dafay jafe ak fay jafe.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Xarit sous réserve yi fi bari de.
Sous réserve de moom day na wax.
Classe ceer gi.
Lay looy signé.
Man.
Ci say xarit.
Man dama naan amul réserve.
Ah, da nga ci am xarit Xarit, ah, mais balaa ngay joxe lépp.
Ma joxe lépp. Ah, mu yéen man bëri ma bëri lew ma ko Bëri lew ma ko moo tax.
Classe ceer gi daf fee bari de.
Day joxe lépp de, moo tax xoolal. Ñi ma Ñi ma ko présenté ñëpp nangu na leen.
Bëri lew ma ko.
Maa ko présenté Mbaye Diaw nangu na ko.
Ba day récupéré.
Damay joxe lépp.
Ma présenté ko ab sa baawo ndoom nangu na ko. Waaye man tam nangu naa Linguère.
Linguère, sama Linguère boobu.
Très bien.
Ah, Linguère du dem.
Ma ko confisqué.
Ndeysaan.
Dëkk doore dafay koy tas. Bu nangoo rek nangul.
Waaw.
Youssouf Fall, ndeysaan, El Hadj Youssouf Fall nee na askan wi ameel nañ la ñaan.
Ndeysaan Youssou, maa ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan.
Maa ngi koy sant moom, dafa baax Youssou, dafa ñoo bëgg moom ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñun daal ñu ngi ñaan yàlla suba gu ñu xëyee ba toog mantu. Li ñuy wax yàlla na neex ñi ñuy déglu.
Amiin Amiin.
Allahumma amiin.
Ndax nit motul.
C'est vrai.
Te ñi ñuy déglu mag a ngi ci. Xale ngi ci. Góor a ngi ci, jigéen a ngi ci, sëriñ a ngi ci, ku xamul daraa ngi ci, imaam a ngi ci, sëñ daraa ngi ci. Te chaque jour ñu waxtaane benn histoire. Xëy na sax duñu xam ne ñu ngi gaañ kenn. Te walaay jubluwuñ ko ci. Xëy na ñu ngi xatal sax kenn. Mettre ko mal à l'aise. Te yàlla xam na ni waaw.
Ci nekkin ba.
Jubluwuñ ci loolu. Yooyu yëpp dafay laaj ni ko Ahmed di waxee chaque jour ñu ngi leen di baalu ndax yenn saa yi ñu gaañ leen te duñ ko yëg.
Dëgg la.
Wallaay.
Ndeysaan, mu tax jéggalu gi am solo.
Dafa am solo di ziar suñu yaay yi nga xam ni retraité yi ak suñu papa yi nga xam ni bu ñu xëyee mantu ñooñu ñun ñoo leen di wettali. Bu mag ñi xëyee dem liggéey, bu xale yi xëyee dem l'école. Waaw, ñoom rek ñoo fay des.
Wallaay wallaay.
Waaw, di ñu wettalikoo nag. Waaw, ñooñu itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Maam Jibi chéri Ndey Suuf bàyyi Seynabou Laay ak Aliou Fall.
Fu mu dëkk moom?
Mësa mooy sama xarit boobu rek, sama jaamu jëkkër boobu nga xam ne noppi daa gudd.
Ah bon?
Ka doon dàqi xarma car rapide ba. Danga ko fàtte Medina tama la ko doon nettal tabaski ba ka doon jaay xarma.
Waaw, léegi.
Ngelaw li di lëf lëfi te noppi ya.
Dada Action Saint-Louis maa ngi lay nuyu.
Ay ay.
Loolu nettali histoire bi nga ni.
Eh, boo ko gisee nu mu ñaar.
Ci
Jibi rek. Mësa ba nga gis ko.
Baadu daa mel ni Abdou Karim ñi ngi ñaw bi bëgg a dee.
Boo ko gisee. Boo koy gis de di daw.
Mbaa.
Bu te jabar ja kat noonu la liyee.
Waaw, noonu la ñuy def.
Noonu lay def.
Moom laay woo naan kan kaay demal soxla mun a man ndey sofee ma yónni. Di def ma yàkkamti.
Jonge rek.
Moo yey de Moo yey de.
Ah, moo yey.
Jonge.
Góor benn jabar moom. Daaw bu ñu ko yónnee mu daw.
Jonge. Daw si te Si daw yu njëkk ya.
Daw. Waaw, góor benn jabar. Daa war bu ñu ko yónnee mu daw.
Taan soxna Fall si bi xotaan maa ngi lay nuyu alaaji. Tës bi nag li tax ma ne dama koo may Mambay.
Waaw.
Cey mantu sous réserve.
Sous réserve xam nga ma xam.
Sous réserve laa signé.
Ma ne alaaji.
Waaw.
Sama papa ji.
Man ni maa gën a faw sa baay.
Alaaji sama papa ji. Xaw ma sama papa xaw ma sama maam.
Laay man laay may balaa ngay tës.
Bàyyi ma def ko papa rek.
Maa gën a faw Maa gën a faw sa baay.
Sa baay lu muy jaay.
Yow sa baay lu muy jaay. Xale bu jigéen bi dafa yaree dafa ñëw ni paa bi yow jaaykat yow da ngaa bëri tiitar bari wax te nekk lu simple jaaykatu ngooñ.
Mu nekk.
Yow sa baay lu muy jaay. Ma ne yow sa baay lu muy jaay ho ho yow sa baay lu muy jaay.
Mu nekk
Yow sa baay dàng lay jaay. Ma ne yow sa baay dàng lay jaay. Mbuus juróom man ngooñ 400 000 màgg na foo.
Dàng ak ngooñ. E ngooñ bi niveau bi yéeg na de.
Nee na Saw 4000 maa gën a fóor.
Léegi 5000 la. Léegi egg na 5000.
Léegi yegg na 5000. Ah, kon VIP la de.
Xale bu jigéen bi dafa yaree jikko.
Eh, dafa am ñu yara di ko waay.
Ma mel ni kooku noonu toog ci studio bi rek.
Genève, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Jigéen ki.
Madame Diop Thiès.
Yaxara action sociale.
Alaaji, sama papa ji.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax, Yaxara.
Yaxara.
Nee na.
Action solidarité.
Yaxara benn Medina.
Waaw, mu ngi lay nuyu.
Ak a baax, ñu ngi koy nuyu.
Yaxara, ñu ngi lay nuyu.
Waaw.
Alaaji, sama papa ji nee na.
Waaw.
Moom 65 ans la am.
65 ans.
65 ans.
Waaw.
65 at.
65 at.
Waaw. Muy labat ab xale bu jigéen boo xam ne.
Maanaam retraité na ba am 5 at.
Waaw.
Xale bu jigéen bi lu mu am?
Nee na xale bu jigéen bi ci atam mi ngi ci diggante 25 jàpp 30 ans. Mohamed nee na ko sax ndax xale bu jigéen jigéen la, mu ne ko déedéet, ab jeeg la.
Jeeg. Kon xam na. Xam na.
Mantulaay mun ko ndax xale bu jigéen bi jigéen la, ndax xale bu jigéen bi jànq la.
Ab xale bu jigéen la, bëgguma egg ci, ah, damay rafetal wax ji.
Boo bàyyiwul di sànni xeer Yaya Diallo. Juuma ko sax da ngay door.
Non, alaaji, damay rafetal de, bëgguma egg moo boobu nga wax laay bañ a wax.
Sama honorable boobu nga xam ni. Suba gu ma xëyee di honoré honorabilité am. Cëm continuel.
Yaaya.
Ma ne. Mu ne ko ndax xale bu jigéen bi xale la?
Waaw.
Mu nekk lan, jeeg.
Mu ne ko ab jeeg la. Mës ngaa séq ak moom? Mu ne ko waaw. Dugguma ci problème bi de.
Non, may pas lu muy séq ak âge moom.
Lu nu seq tamit.
Dugguma ci problème bi de. Xale bu jigéen bi nag moo tooñ paa bi.
Comment?
Dañoo séq mbëggeel ñoom ñaar. Déglul bu baax a baax a baax. Dañoo séq mbëggeel.
Ñoom ñaar.
Maanaam dañ doon génn.
Dañu nobante.
Ñu génn ay mois. Jéeg ba sàgg relation bi arrêté. Ñu xëy suba, xale bu jigéen bi woo paa bi ci benn numéro free. Ne ko damaa bëgg ñëw sa kër seet si la, maanaam ñu bàyyi lépp mu sedd.
Non.
Paa bi ne ko waaw.
Attends, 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 man comprendre ma de. Lan moo tax ndaw si oo ko ni ko nañ sedd? Dañoo xuloo woon wala?
Dañoo xuloo woon, bàyyinte lu ma 2 mois nee na. Xale bu jigéen bi nag woowaat ko ne ko dama la bëgg a seet si, xam naa pour juboo am.
Ba bëgg ko piège.
May paa ne ko d'accord, ñëwal ci kër gi. Ñëwee ba ci buntu kër gi, woo na paa bi ci numéro free bi. Paa bi ubbi buntu bi, mu dugg. Ñoom ñaar nag ñu waxtaan ba yàgg. Ñu kii daal tàmbali daal.
Nekk ci Waaw, di fàttaliku.
di kii.
Ndeysaan.
Bi ñu ci nekkee nekk ba yàgg, xale bu jigéen bi ni may paa dama bëgg naan café.
Waaw.
Yaa ngi dégg bu baax. May paa dem defari ndox mu tàng ak café ci taas, ñëw jox ko.
Andil ko.
Xale bu jigéen bi nag defaral boppam. Ba mu jëlee dafa mel ni ku guux. Ndeke guuxul. Jox paa bi ne ko yow it naanal. Paa bi naan guux.
Ndeysaan.
Guuxaat, teg café gi, moo soxna si ñu continuer waat.
Nekk ca.
Ba yàgg nee na gëmmentu jàpp ko. Gëmmentu jàpp ko, may paa nelaw.
Te ña nga ca woon, mu jékki-jékki nelaw.
Daa yowoon sunguf. Da koo drogué.
Da koo drogué.
Très bien.
May paa nag yeewu na ay 1 heure du matin.
Très bien, ma fille.
Dem tuuri ndox.
Très bien, ma fille.
Ñëwaat ci lal bi.
Très bien. Ana ab booba?
Ba mu yeewoon nag, mbir mi li ma lay wax nii neen ay tisbaar tàkkusaan la amoon.
Ba 1 heure du matin nga ne.
La njëkk yeewu.
Waaw.
Léegi ndaw saa ngi ci wetam.
Déedéet, moom bàyyiwul xel loolu, dafa yeewu fekk gëmmentu gaa ngi ko jàpp, mu tuur ndox ñëw tëddaat continuer nelaw.
Paa bi gëmmentu na woon de.
Ba mu yeewoo nag, Alaaji, la gis ne 65 000 ya mu fa waroon fayee location, ndaw si nee na ko tungaan yóbbu.
Paa bi drogué dañ ko.
65 ans, 65 000.
Fii nag la tës bi commencé, Alaaji.
Ndokk yàlla nag.
Alaaji, fii la tës bi commencé.
Ndokk yàlla.
Ndax ba mu plainte nag gendarmerie, moom kalaame ndaw si indi ko fi, kalaame gendarmerie moo ko fi indi. Ndax ne dañoo war teg ndaw si loxo.
Ah non non.
Te dugg ak génn gi bari na.
Koppar dee de.
Ah Alaaji.
Koppar Moo gën bakken ba dem.
Kalaame gendarmerie ko fi indi de.
Eh, na firndeel ni ndaw see ko drogué benn. Mënu ko firndeel.
Firndeel na ko ndax nee na taas ba da ko yóbbaale.
Ndaw saa yóbbu taas ba.
Problème bi mooy.
Taas bi mu yóbbaale, gendarmerie dañoo moo tas pour mën a.
Ah mais ñoom ñaar dañ daan génne ko ba.
Nee na taas bi yóbbu na ko Daal dinañ koy xool ba pare.
Ah, yooyu mi ngi ci kon.
Alaaji, il faut nga déglu ba pare pour ñu mën commentaire. Il faut nga déglu, Alaaji.
Non, il faut mu am commentaire.
Parce que puce ba nga xam ne ci la bëggee ñu jàppe ndaw sa sax, puce ba ndaw sa identifié wu ko. Kon gendarmerie mënul am certitude ne ndaw see ko oo.
C'est ça.
Waaye moom nee na gendarmerie war nañ mën a am enregistrement appel bi.
Ah, fu ñu koy jëlee?
Nee na Sonatel.
Est-ce que cas boobu jar nañu def réquisition?
Def nañ réquisition.
Mais est-ce que jar na ko?
Réquisition, est-ce que day génnee appel? Day génnee audio li ngeen wax.
Eh.
Numéro bi daal mën nañ ko am.
Mën nañ ko am ak ñaata yoon la la woo.
Mën nañ ko am yooyu.
Waaye la ngeen wax nag moom.
Enregistré appel bi.
La ngeen wax.
Xanaa moom mu enregistré ko woon.
Waaw kay.
Xam nga maam lu ma doon dégg. Lu ma mënoon a dégg man ànd ca. Ndaw sa da koo violé yeewi loxoom.
Ndaw si violé
waaye def nañu la ñuy def. Ba noppi ñu def ko mu daal di neex mu nelaw.
Waaw, def nañ nag.
Mu nelaw. Nga yeew ak ni nelaw, nelaw yi ma nelaw. Nelaw yi ma nelaw jàpp naa ne ndaw si damaa drogué parce que.
Est-ce que jot nañ ko drogué tam parce que est-ce que nekkul ci coono gu métti après nga nelaw.
Ndaw si nee na.
Ah, ndaw si wax na.
Gendarme ya.
Waaw.
Ndaw si wax na.
Convoqué nañ ndaw sa.
Convoqué nañ ko ba mu ñëw.
Mu ni.
Nee dafa seeti woon paa bi.
Waaw.
Paa bi proposé ko 15 000 francs.
Waaw.
Pour bëgg séq ak moom.
Waaw.
Mu d'accord.
Ndaw si dafa bañ daw.
Dafa bañ dem.
Paa bi nag nee na loolu amul ndax ndaw si da ko piège. Coono nag mu nga commencé ci audio paa bi duggoon ci benn groupe WhatsApp.
Am na bu duggoon.
Benn xale bu piégé woon paa bi di wax ak moom wax yu bon.
Piégé paa bi kon paa bi yàgg nañu ko.
Kon dugguleet.
Dugguleet.
Tonton saay saay.
Dafa récidivé.
Ay ca ñu déglu première partie.
Brigade laa ñëw pour dénoncer ko ah.
Non, d'accord, c'est bon, foofu baax na. Léegi lan moo waral waa histoire bi léegi fan la jógee histoire bi?
Histoire baa ngi jóge si benn ndaw su ñëwoon seet si ma, benn jigéen magum jëm la ah ku ñëwoon seet si ma parce que dañu xamante woon.
Da ngeen a nekkoon en relation.
Dañoo nekkoon en relation.
Ok, léegi bi mu ñëwee seet si la.
Bi mu ñëwee seet si ma comme ni góor ak jigéen gu wéetee ah ñu nekk daal ah ba ci ni ñu nekkee noonu benn moment mu ne ma moom ah dafa bëgg naan café bi ma mu ne dafa bëgg naan café naa ko defaral café.
Boobu seqagu leen dara. Boobu laala goo ko defagoo ko dara. Seqagu leen dara daal.
Boobu temps comme xam nga góor ak jigéen bu ñu wéetee comme ni ñuy raayanteeg yooyu nañ waxante rek quoi.
D'accord.
Mais eggaguñ nag ci jëflante.
Passé gu leen à l'acte.
Ah, passé guñu à l'acte mais boobu temps laal.
D'accord, mu ne la dafa bëgg café quoi.
Waaw, ba mu bëggee café ne ma may ko café ma dem indil ko ndox mu tàng ak café moom mu defaral boppam. Bi mu defaree boppam ma def ko ci benn kaas nii defar ba pare ah mel na ko ci naan tuuti après jox ma ne ma yow tam naanal tuuti ah man tamit ma jël café bi ah naan kaas bi naan ci ñaari guux. Bi ma naanee ñaari guux teg ko ci taabal ji nag foofu ci suñu ci wetu lal bi ah léegi après bi ma ko tegee ba pare léegi ma continuer ñu nekk ñun ñaar ah di kii rek di kii.
Di fo.
Di fo, voilà, di fo te eggaguñ nag quand même ci kii bi. Ci moment boobu daal laa xamatul fu ma nekk. Tourné naa daal ba ma yeewu ci ay nelaw ba ma yeewoo ci ay nelaw gis ah ay une heure et quelque du matin.
Parce que ndaw si le soir la fa duggoon. En plein jour bi.
En plein jour la fa duggoon ay xam naa boori ay takkusaan wala yooyu.
Bi nga yeewoo nga gis
Ma yeew ni gis ne guddi nañ ñëpp tëdd nañ. Waaw, moom dem na ah mais comme dafa fekkoon ma saf pour ndox noonu ak ni ma gëmentoo ma dem tuur ndox ba pare rek kon ni ñëwaat continuer tëdd. Bi nga xamante ne continuer naa ñëwaat tëdd ba ma ne continuer di nelaw ba bët set. Bi bët setee léegi ci laa tourné xool sama affaire bi xool sama bagage yi ma gis li ma njëkk a def mooy dem seeti ah xaalis si 60 000 francs boo xam ne moom laa waroon fayee néeg bi may loué foofu.
Ndaw si da koo yóbbu.
Ndaw si yóbbu na sama 60 000.
D'accord, léegi ci nga porté plainte nag.
Ci noonu waaw, après ci laa porté plainte ma dem gendarmerie comme sorul fa ñu nekk ma porté fa plainte contre ndaw si le 7 juillet. Le 9 juillet ñu ne ma naa del si le 9 juillet ñu boole ma
ak benn enquêteur.
Enquêteur ba ah léegi laaj ma ma wax ko yëf yi ni mu demee yëpp ah jox ko numéro ba nga xam ne nag ndaw si daf ma ko ooyee woon ah parce que ndaw si ba muy ñëw daf ma njëkk a oo ci benn numéro boo xam ne ab numéro free la. Numéro free bi nag ne ma nag mooy waaw mooy numéro Tigo comme ni ñu ko waxee numéro Tigo ah ne ma numéro bi laa lay ooyee léegi ci numéro bi lay waxtaanee ak yow léegi parce que sama numéro bi dafa réer léegi nag bii laa lay ooyee léegi. Ndekete boobu pexe ba mu lal la waaw. Léegi ba nga xamante ne ci jour ba mu ñëwee di ma seet si ah pour jëflanteeg man ci
numéro boobu woo na la si daal ñetti yoon ba bi mu egsee si buntu kër gi si numéro bi la la Ko voilà, léegi bi nga demee police enquêteurs yi numéro boobu nga leen jox.
ci numéro boobu la ma ooyee. Jox naa leen numéro boobu ak numéro ba ñu xamante ak numéro yi ma xam ñetti numéro yi ma xamante woon ak moom yëpp ak numéro boobu moom boole ko ci.
D'accord, parce que ndaw si tamit da ngeen a nekkoon en relation bu yàgg. Ça veut dire
Relation bu non du ay année mais relation boo xam ne lu mu gàtt gàtt waaw. Jege na jege na ay weeri weer yi ay weeri weer daal.
gàtt gàtt man Ok, te da bi ngeen maanaam da ngeen a dem ba mu yàgg ngeen pause seen relation.
Waaw, dafa fekkoon Waaw, dafa fekkoon ñu posé ay relation waaw ay 2 mois te comme man 2 mois yi man jéema ma uti jubóog moom jéema ma ko si oo jéema ma ko neexal.
pendant 2 mois. Moom moo sàkkuwaat jubóo.
Moom moo sàkkuwaat jubóo nag ci la ma ooyee ci numéro bu bees boobu.
D'accord, si la ñëwee sa kër drogué la.
Waaw, ci la ñëwee drogué ma nag waaw.
Ok, d'accord. Léegi bi nga demee gendarmerie, ndaw si yóbbu na sa xaalis, wax nga leen ko.
Wax naa leen ko, voilà. Léegi gendarme bi ci boppam ne ma na sa xel dal, jox ma numéro moom ci boppam, ne ma bu subaa nag ma oo ci numéro bi, ah, dinaa la indi résultat. Ci suba sa laa ko commencé di oo, gendarme bi nangootuma uyu. Ma di ko oo, di ko oo. Boobu temps c'était maa ngi tàggoo woon nag moom le 9 juillet. Ma ko ni di ko oo ba le 19 juillet, ah, amatuma benn nouvelle am. Léegi la démarré sama bopp ba foofu pour seeti nag ay kilifaam. Ba ma ñëwee, benn waa ji ñuy wax major moom moo présenté wu comme ku fa nekkoon jamono yooyu di jiite. Moom lañ ma booleel, ma dem. Ba ma demee ci kooku, ma expliqué ko nu mu demee, ba pare indaaleel ko café bi, parce que café ba na ma façon bi ma nelawee.
Kaasu café ba.
Kaasu, waaw, kii, waaw, kaasu café ba. Parce que dafa desoon. Ma demoon ba bëgg ko tuur, ba ci yàgg sama xel ne yar yow, façon bi nga xam ne bàyyi naa fa li ma nekkoon ak ndaw si, ba ci yàgg tourné rek nelaw, ah, ba bëri seet affaire bi ni mu demee, affaire bi xam ne kon am na lu si rax. Noonu laa xamee ne am na lu si rax. Léegi nag ma denc café ba. Ba ma delluwaatee nag laa ko yóbbul nag, ah, commandant bi, jox ko ko. Commandant bi ne ma teg ko foofu, ku ñuy wax major la.
Ok, parce que ki nga xamante ne nii moo la njëkk a déglu, maanaam kooku dafa amoon pause, dafa demoon amoon repos.
Loolu la major wax ba ma ñëw, loolu la wax ne daal moom lañ moo ne ma bureau commandant bi, mu ne ma waa ji dañ ko may repos ay fan nii ndax dafa am benn dëj.
D'accord, après loolu.
Après loolu nag, bi nga xamante ni loolu tamit ma toog di 19 boobu, jour boobu ba ma wax seen chef boobu, le 19 juillet, ma toog ba le 10 août, aw ma benn xibaar ci ñoom. Ah, waxatuñ lu ci jëm. Ma insisté, su ma ooyee waa ji ci boppam, enquêteur bi moom du ma nangoo wax wax ju leer. Ah, lu may naan, ah, réquisition la ñuy def ak ñi ngi xaar résultat yeeg, ma xam ne kii daf may wóor-wóorloo, parce que loolu tam man yàlla def na am na lu ma ci xam.
Parce que yow da nga jàpp ne boobu maanaam dafa dégganteeg ndaw si après moom.
Waaw, sama xel mu ngoog commencé na jàppalu ne lii.
Xanaa ndaw si moom maanaam na ma oyof sër la.
Waaw, genre, ah, xam nga loolu fekk ma ko muy oyof sër ak keneen, mais en tout cas ci.
Yow li nga xam ci moom. Yow.
Waaw.
Yow.
Ci am na liberté am daal. Mooy.
Yow ndaw si, yéen ñaar mën ngeen séq relation sexuelle.
Seq nañ, waaw, seq nañ ko ci lu wër.
D'accord, léegi continuer.
Seq nañ ko ci lu wër, ah, voilà. Léegi nag te moom tamit mu am na liberté am, dëkkaloo ay kilifaam, par exemple papaam wala yaayam. Waaw, donc fii mu nekk nii. Mag la. En tout cas fa muy dund daal am na fa sañ-sañam.
Yow mës ngaa dem seeti ko moom fa mu nekk?
Comme man amoon benn jafe-jafe, comme góor ñu bëri rek, bu jigéen ñooyu ci ñoom dañ leen yombal lu bëri, ah, duñ dem doo utu, doo jéem a nekk di làmbatu.
D'accord, loolu leer na, continuer ci kii bi.
Alors nag léegi nag bi nga xamante ne nag léegi dem nañ ci affaire boobu, yëf yi tene du avancé. Ah, tey kañ waxoon ne ki nga xam ne mooy chef bi, wane ne moom mooy chef bi foofu ci gendarmerie ba, toog naa le 19 ba boori ay le 10 yooyu munu joxuma benn xibaar. Ah, waa ji ma di ko oo ci téléphone, muy wóor wóor na ko man ci laa nag, ah, ma téléphoné commandant brigade prévôtale bu gendarmerie Congo. Waaw, brigade boobu normalement ci li ñu wax moom mooy ki nga xam ne mooy àtte, ah, bu fekkente ne civil. Ba ma ko ooyee, insisté ba insisté, ah, wax ko ni mu demee yëpp, ah, mu moom ci boppam daf ma njëkk wax ne moom dama wax ko ba commandant bi, ma ne ko commandant boobu mënatuma ko wax parce que wax naa ko te le 19 juillet ba le 10, ba le kii, ba le 10 août, 8 août, 10, moom waxatu ci yem. Kon foofu mënatuma fa dem. Mu ne ma kon bon léegi dangay dem nga ñaan audio kii, nga ñaan wax le commandant de la compagnie de Dakar. Commandant de la compagnie de Dakar mooy ki nga xam ne mooy chef.
Brigade yi nekk Dakar fii.
Brigade yi nekk Dakar yëpp.
Ok, ci nga dem ci ñoom nga
Ci laa dem ma clamé leen foofu. Ba ma demee clamé leen, ñu boole ma ak benn ku ñuy wax.
Garaawul, benn femme.
Benn lieutenant, benn Ah, lieutenant jigéen bi nag, ba ma waxee ak moom, wax ak moom, wax ak moom, moom moo oo nag léegi, ah, waa gendarmerie.
jigéen la.
Ba mu ooyee wax ak ñoom la muy wax ak ñoom ba pare, ne ma nag bon, bu ëllëgee na nga dem nga dellu foofu ci brigade ba, boole naa la ak ki nga xam ne moo fay comment ku ñuy wax.
Mooy commandé.
Benn adjudant boo xam mooy.
Mooy commandé foofu.
Commandé foofu.
Ok, bi nga demee gis kooku.
Léegi ba ma demee gis waa ji, njëkk na ma na njëkk na naqarlu pourquoi man maa ngi dem di leen di clamer ji foofu.
Parce que après da nga ñëw mu dal sa kaw ne lu tax nga leen dem di leen boole.
Di leen clamer ji, waaw. Man wax jooju tontuwuma ko ci. Dégg nga, man di ko déglu ci après léegi, ah, ci la jëlee ne ma bon léegi café bi dinañ yóbbu seeti ko, dinañ yóbbu laboratoire police ñu seetal ñu ko café bi ndax am na lu ci nekk wala lu ci nekkul. Léegi réquisition bi dinañ envoyé léegi réquisition Sonatel pour Numéro yi ngay wax nii, ñu xool ah. Ak femme.
Yow waxoo leen femme bi fan la dëkk.
Femme bi aussi moom, ah, ñoom comme ñoom bu ñu ko ooyee di ko jot, te man xaw ma femme bi dëkk. Ah, léegi femme bi moment boobu bu ñu koy oo moom femme, ñoom femme bi ñoom ñeneen ñoom mënatuñ ko jot. Léegi nag ci la ñu enquête aussi, ñoom am nañ seen ay systèmes yoo xam ne suñ ko enquêté dinañ fexe ba femme bi moom, ah, dina génn par force. Voilà, ci lañ jël nag numéro bi nga xam ne moom mooy numéro bi nga xam ne femme bi ci lay ootante ak ay nit ñi en général. Ah, léegi numéro boobu ci la ñoom ci la ñuy toppee nag dem ci seen kii xool ca ba gis ci am nañ seen ay pexe yoo xam ne suñ ko defee femme bi ci lay xam naa nag ci la après femme bi génn par force. Te loolu ñu jox ma benn ay fan ne ma na nga fi jaar, na nga fi kii, ma toog di leen déglu ba di leen rappelé nag, di leen soññ, parce que waa ji ci boppam borom enquête bi, ah, dama koy soññ, te loolu yëpp mu ngi ci sama biir téléphone.
Yow li ngay wax nii yëpp yaa ngi preuve yi.
Maa ngi ak preuve yu leer naa ñi la ma ko téléphone ma xamul, parce que ah téléphone yeeg ak jour yi ma ko téléphone, waxtu ma ak la bu dee tamit ay message yi ma ko envoyé, loolu yëpp dafa leer ni bëccëg mu ngi ci sama téléphone, te am na sécurisé naa ko aussi pour en cas sama téléphone bu réeree wala dara ci am na feneen.
D'accord, loolu leer na.
Voilà.
Continue.
Léegi nag noonu ñoom ci seen bopp, dégg nga, bi nga xamante nag ñu njëkk ma indil nag bañ toogee ay fan rek lu yàggul noonu, ay 5 fan, 6 fan, ah, waa ji gendarme bi ooma ne ma am na lu xew lu bees. Ma ñëw ci la ma commandant bi ki nga xam ne mooy adjudant bu fay commandé ci jamono yi, adjudant bi génne benn këyit won ma ko ne yëkkati ko ne ma këyit bi en effet, ne ma effectivement résultat bi ñëw na, te résultat bi wane na sax ne yow liñ la naanal moo gën a garaaw sax ay simple café kii rek, am na leen lu gën a garaaw lu ci rax.
Maanaam lim la drogue bi mu la jox nga naan.
Drogue Drogue bu fort la ma jox.
bi dafa fort.
Waaw, léegi loolu la wone léegi nag.
D'accord, ci preuve yooyu rek ndaw si dëli la def ci preuve yi nga wax.
Waaw, ci preuve yooyu loolu moom.
Jël xaalis bi ñëwagul.
Jël xaalis bi ñëwagul. Léegi nag pour ñun nag wóori ko ba gis ko, ñu ne ma nag kon bon léegi nañ xaal léegi waa Sonatel indil leen kii résultat yi, réquisition. Parce que ñoom bu yooyu amee dañuy yónnee numéro yi, numéro bi man ña ma jokkool ak numéro yi ma leen jox ne moom la femme bi ñu seet ak numéro femme bi ci boppam, ñu jëm ñu jokkale, am na lu ñu koy jokkale ñoom ci seen liggéey. Ah, bu ñu jotee résultat Sonatel. Sonatel jox na leen résultat yi. Résultat yi ñoom fexe nañ ba jàpp nañ ci fa on nañ ci femme bi.
On nañ femme bi.
Ñu waaw, dama toog nag le mercredi, ah, passé mercredi bële, ah, léegi ci lañ ma oo nag ne ma nag léegi, ah, ndaw si du ca mercredi ba sax, ca mardi bi ci guddi la ma waaj yónnee ne ma woon bu subaa na nga ñëw parce que femme bi dina fi nekk suba. Ma ne ko waaw, femme bi dina ñëw aussi suba. Foofu laa njëkk a jaaxle, ma ne ko waaw, mais yow comme affaire yi ay drogue laa yi kenn xamul, est-ce que femme bi moom moo war a ñëwal boppam wala yéen ngeen ko war a jëli moom mu ñëw? Mu ne ma non, loolu yëpp en tout cas suba di nga ko fi ñëw, boo ñëwee 9 heures, ah, di nga ko fi fekk. Waaw, ci suba sama dem ba ma demee léegi ma fekk fa femme bi, ba ma fa fekkee femme bi ñu ñëw toog, ah, si bureau kii gendarme bi enquête. Ba ñu toogee fekk nañ fa sax waaja nga xam ne moom la ñu ooyee major te wanoon ma ne moom mooy commandé jamono boobu, mu nga woon ca bureau ba ak beneen ndaw si ji beneen jigéen boo xam ne gendarme la moom tam, ñu toog foofu. Léegi bi nga xamante kii ne ña fa desoon ci ay plaignants yooyu ñu génn xajal ñu. Léegi nag ñu ko waaj laaj ma, ma jox ko sama version. Léegi ma laaj ndaw si, bi mu laajee ndaw si, ndaw si ne ko kii li muy wax dara du ci dëgg. Ay man ay jamono ngi nii depuis le mois de juin dematuma foofu parce que dama fa mos a demoon benn bés mu di ma sàkku ba ne dafa ne ma kaay ma may la 15 000 francs ñu tëdd. Ah, léegi ma bañ ne ko nag man yow fi ñàkk fayda yooyu nekk fii, man màgget mu toll ne yow xamul lu ma lay doyee xas ma ay yooyu ba pare na ma daal, ah, man ca laa fa gëj ba tey. Waa ji ne ko ban date la woon, ci ban jamono? Mu ne ay le loolu sax ay le 3 juin la woon. Donc li muy wax naan le 4 juillet, loolu déjà, ah, xam nga ne loolu amul. Ah, dégg nga. Waaw, waa ji naan ma waaw kon yaa dégg li mu wax. Femme bi ne na aussi boo gisee bu ñu ko doon oo du ñëw, ah, saa ñu ko ooyee moom du jël, c'est parce que moment boobu day fekk muy liggéey, te moom buy liggéey day fay téléphone am. Loolu yëpp man mënoon naa ko ci tontu ne ko loolu yëpp téléphone am daal yow mën ngeen vérifier ba xam heure yi muy oote ak heure yi mu dul oote. Loolu yëpp Sonatel moom bu leen joxee mun leen jox heure yi mu oote ak heure yi mu dul oote. Du moom mooy wax ay heure yi mu oote ak heure yi mu dul oote. Léegi ñoom ci seen bopp waa ji daal ne ma daal déglul déglul. Léegi ma ne ko noonu defal ndànk, defal ndànk, man dooma parax paraxee, laaj nga ma ay question, am na cër bu ma la war a jox, mais bu dee ci at ak at man mën naa la bàyyi, mais nag sa liggéey fi jox naa la cër, mais aussi dooma ne ma naa la ne waaw ci loo xam ne gaw ma ko. Waxal li ngay wax ma déglu ma déglu. Ci la ñaari gendarme yi gis na affaire baa ngi commencé di lëj.
Problème bi jeexagul de. Kii nee na benn sac bu bleu bu am la ndànk rek des na deuxième partie bi. Nee na benn sac bu bleu am na ci biir montre, am na téléphone, am na pochette bu noir ak xaalis. Ku ko gis na ko woo Ci 76 540 44 78 wala 77 657 40 25. Xam naa booru Colobane la ko fàtte. Kii nee na Sog Bale Dojjiri, am 8 ans, Grand Yoff la dëkk, dafa réer depuis 20 jours. 77 567 28 45 pour ku ko gis. Aminata Camara nee na moom dafa daal di jaawale benn sac bu gris en carte grise, moom la jaawale ak beneen ci turu Awa Buri Coulibaly. Donc Awa Buri Coulibaly, 76 ngay woote 742 22 39. Ahmed Sakho, am 8 ans, dëkk Mbour, dafa daal di réer depuis une semaine. Yaayam Aïda Dramé, papam El Hadji Sène Sakho. Ku gis nag xale bii di Ahmed Sakho, nga woo ci 77 499 63 30. Man nag alaaji, damay wër benn xale bu jigéen boo xam ni Nene Ba la tudd, Nene Ba. Mi ngi dëkk nag Tiwaawoon Pël, Pël ga.
Ah bon?
Tiwaawoon Pël, Pël ga. Yoroon na fi ay jamono nag benn Ford Focus. Donc Nene Ba, dimbali ñu rek ngir Yàlla. Soo déggee lii wala say mbokk dégg annonce bi, mu ñëw ci buntu rajo bi ci Moussa. Bu ma gisul tamit mu bàyyi fa contagam. Donc soxla bu xaw a jàmp la daal.
Soxla yow.
Maa ko soxla, soxla bu xaw a jàmp. Nene Ba, dëkk Tiwaawoon Pël, Pël ga, quartier Pël ga. Donc yoroon benn Ford Focus boo xam ne dafa gris. Donc bu dee yaa ngi dégg annonce bi rek, nga rapproché wu ci Sen TV, Zik FM, ñëw ci Moussa incha Allah. Soxla bi nag jàmp na lool. Nene Ba, koo xam nag ko wax.
Sa ancien xarit la.
Ku ko xam nag ko jottali. Waaw, sama xamle la woon daal, mais dafa am soxla boo xam ni.
Lu jàmp la.
Kenn amatuñu contact am daal. Ci dañ ko war a lijjanti ak moom.
Léegi nga gis ko.
Aca Nene, ku ko xam rek, Nene Ba, dëkk Tiwaawoon Pël, quartier Pël ga. Chimère, ana sama gaay?
Waaw, Mantou.
Waaw.
Kooku Baye Ale la de.
Sëñ Pape Ale.
Baye Ale, noo def?
Ah, maa ngi sant bu baax, El Hadj.
Dégg nga ki doon wax sànq?
Waaw, dégg naa ko de.
Déglu nga waxtaan bi yëpp?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Loo si jàpp?
Ah, man de dama jàpp ne en tant que mag moom, mënoon na moytu yenn yi quoi. Waaw, dégg naa sax mu naan xaw ma seen kër, xaw ma nekk na xale boo xam ne yoru ay parents wala dafa am liberté totale. Donc soo ko xamee. Ah, lu gën lu may nga moytu ko rek.
Moom moo gën a ñàkk kilifa xale bi di.
Dama ne ko wàcc sa ànd de, ànd boo dem fekk.
Moom moo gën a ñàkk kilifa xale waaye man na gis nga man pa waaye ma anta. Man xawma li ma di ab ceddo la. Xawma li ma di ab kajoor kajoor la. Xawma li ma màgget yar moo tax daal. Li ma doon doomu màgget. Mais paa bi góoma li mu wax de.
Ah, en tout cas.
Il joue.
Laa ji dégluwaatal paa bi, dañ ko neen dañ ko tooñ de.
Oui, ma day jouer rek. Am na leen lu muy jouer.
Leen lu muy jouer.
Waxul histoire wu dëgg. Man duma ci commenté de.
Di ma dégloo deuxième partie bi di nga xam ne paa bi dañ ko yàgg tooñ alaaji. Am na taxi bu jógee Ouest Foire alaaji démb.
Mu yàgg def.
Ah, moom mu yàgg def.
Alaaji, am na ko jëlee taxi démb Ouest Foire, mu yóbbu ko Liberté 6. Ah, Papa Alé, yaa ngi dégg? Liberté 6 extension. Benn pochette bu marron la ci fàtte ci biir. Am na passeport ci turu Pape Gora Gaston Niang. Am na ñaari chèque, am na xaalis ci biir. Donc ku ko gis rek ci enveloppe bu kaki, na woote ci 77 563 67 24, 563 67 24.
Xam nga bàyyale.
Waaw.
Li tax ma ni paa bi góobu ko. Paa bi wax ji dafa bari ay incohérence. Mantulaay ne mënu koo seetlu. Bàyyi yow te yow kii yàlla ba noppi mu soti.
Ay, foog nga bàyyi ba deuxième partie bi.
Trafic ba noppi.
Ah, trafic.
Voilà.
Adja Pape Alé.
Voilà, merci.
Trafiquel.
Voilà, merci beaucoup. L'actualité du trafic se poursuit sur la 89.7. Tout à l'heure, nous sommes passés sur la corniche. Foofu la tey amul benn jafe-jafe, ça circule tranquille, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo ko bëgg a jaare au niveau du rond-point Place du Souvenir africain. Foofu la c'est nickel. Donc mën ngeen fa jaar pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàllal rek vers Cour suprême. Bu dee nag sur le tronçon reliant corniche vers intersection du relais, jaare ko nag buntu ministère de la Santé, foofu la aussi faaw ngeen patienté laata ngeen dépassé intersection bi, ndax foofu la célébé yoon la, faaw rek ngeen xaarandi takk der daal di leen jox ndigal, surtout nag ñi nga xam ne ñoo bay ko sur la VDN, jaare ko nag ci kaw pont Seydou Nourou Tall. Foofu la yéex na, ay oto yu bëri ñoo fa nekk, wante nag bu ngeen dépassé relais am ngeen possibilité pour ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté de Point E, amul jafe-jafe, wala sax ngeen tàllal rek sur l'avenue Cheikh Anta Diop de Dakar. Foofu la aussi c'est pas compliqué, seulement ce sont les véhicules mal garés qui La circulation de part et d'autre à partir maintenant du rond-point bu nekk foofu la mën nga fa jaaxee sax ñi nga xam ne ñoo bëgg dem du côté université Hampâté Bâ précisément, jaare ko Point E, amul jafe-jafe, wala sax ngeen tàllal rek toujours sur l'avenue Cheikh Anta Diop. Ñi nga xam ne ñoo bëgg a progresser vers rond-point bu Sam, jaare ko canal 4, foofu la aussi c'est dégagé dans les deux sens pour le moment man.
Acca ba ci kanam kon Pape Alé Chimère, ñu xooli machine.
Novelas ma gunge ci sama kër gi ba xet gi ne duma toog duma tàyyi, man daal dama koy wëri. Parfum Novelas suñ ko bis ci kër gi xet gi day neex. Parfum Novelas mooy waaja. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex, forest bi dafa neex, saxaaba bi dafa neex. Lii mooy parfum Novelas, parfum bi dafa neex. Almadina boo ko pompe xet gi day gunguni. Lii mooy parfum Novela, baxuur bi dafa neex, brise marine bi ak yëpp a neex.
Vous êtes passionné des métiers de la communication numérique, du journalisme et de l'audiovisuel? Africom AV offre aux bacheliers et aux étudiants un environnement de formation pratique. Africom AV, c'est aussi la formation continue destinée aux professionnels du secteur en activité.
La pratique dans une véritable télévision et radio dédiée à la formation, avec des équipements de haute performance,
un enseignement de qualité dispensé par des experts du secteur,
mais aussi une salle de sport et la possibilité de passer votre permis de conduire durant votre formation.
Africom AV vous plonge au cœur de votre futur métier. Démarrage des inscriptions prévu en mi-septembre.
Contact
33 831 04 19
78 604 16 16
et le 77 839 68 68. Adresse
HLM 1, domaine Sodida, derrière Excaf Télécom.
À Sonatel, nous nous sommes engagés depuis plusieurs années dans une démarche d'amélioration continue confirmée par 6 certifications ISO. Ces reconnaissances internationales sur des sujets comme la satisfaction client, la santé et l'environnement démontrent notre volonté de nous hisser au niveau des plus hauts standards internationaux afin de toujours répondre au mieux à vos besoins. Une mission que nous menons fièrement avec tous nos partenaires pour le développement économique, social et environnemental de notre pays. Sonatel, certifié sur vos essentiels. Avec vous, pour vous.
Ak Wizall Money yónnee nag jot xaalis fépp ci Sénégal ak bitim réew, Europe ak États-Unis, ngir waajal seen màggal. Télécharger l'application bi wala nga dem si bépp point Wizall Money ngir def sa transfert. Wizall moo leen di ñaanal màggalum jàmm.
Wizall Sénégal mooy distributeur monnaie électronique wu Ecobank Sénégal ak Banque Atlantique Sénégal.
Chimère, jaajëf, pare nañ ci machine bi alaay.
Dama doon woo benn xale bu jigéen bu defoon noonu benn paadi.
Waaye baa ñu déglu deuxième partie bi après nga woo ko.
Nañ déglu paa, non, moom du ma ko jël, jëluma ko kii sax. Jëluma ko Waaw, jëluma ko ci kaw.
Da nga ko doon laaj daal. Da nga ko doon laaj daal.
Dama bëggoon yéen ñii ànd ak man nii ci studio bi ngeen déglu moom ni mu defoon paawam ba paa bi day ñëw ni ko ba ban boisson ngay naan, maa ngi jaar ci boisson, mu ne ko jëndal ma ko bi nga jëndal sa bopp. Paa bi jënd ñaari boisson ñëw, ñu teg boisson yi, paa bi dugg ci douche mu changé boisson paa bi, jël bosam teg, nekk paa bi drogué na bosam.
Ndeysaan.
Jam na seringue ci boisson wu ndaw si.
Sa dakaa jiitu.
Ndaw si changé boisson yi, paa bi naan ko. Nelawoon nelawoon nelaw ba bi ndaw si yoon sonnee, woo gardien bi neexal ko mu ni ko videel ma paa bi, yulli poche paa bi génne ñu 375 000.
Dootu ko def.
Ci suba ga paa bi woo ko mu saaga ko foo moo mu wuyu la fa.
Noonu la ñuy woowee pas nandite de.
Paa nandite, paa ñàkk jom. Nañ déglu waat paa bi.
Yoro Ndiaye, maa ngi lay nuyu depuis Italie. Acca ñu déglu paa bi.
D'accord, léegi continuer.
Waaw, léegi nag bi loolu amee, ñoom daal li ñu ma tiñalee ñooñu lañ demaat nag léegi ne ma naa ubbi commandant bi boo ci boppam. Foofu moom li ñuy wax naan ah munu ñu affaire baa ngi bugg a jaxasoo, ñu ne ma nag naa dem ooy ci commandant, ma dem ci bureau commandant bi ci boppam, toogaat ma moom wax commandant bi expliqué ma nag léegi maa ngi moom ak ndaw si ne ma nag léegi daal fi mu nekk ñoom li ñu gis moom mooy ah.
Ngeen waxtaan à l'amiable.
Déedéet, moo ñoom affaire bi ñoom mënuñ ko àtte parce que ndaw si wax na version, man ma wax version.
Mais ñoom
parce que ñoom nee nañ ñoom preuve Sonatel boobu ñoom mënul am solo ci ñoom parce que preuve bi mooy numéro bi Déjà numéro puce bi kenn identifié wu ko, puce Tigo la bu ñu identifié wul. Ñaareel ba aussi mu nekk appel boo xam ne appel entrant la, c'est-à-dire appel boo xam ne dañ ma ko oo ci sama numéro. Ah, donc même bu dee sax firnde na ne numéro bi oo na ma, ñoom
Maanaam Maanaam ndaw si jëlul téléphone am oo la, mais au contraire yow yaa jël téléphone am oo ko.
Déedéet, mooy que ne man numéro boobu, c'est-à-dire moo appel bu jóge ci biti la, c'est-à-dire appel bu ma nit ooyee, c'est numéro free.
Non, numéro ndaw si laa wax, numéro ndaw si la ñuy wax no.
Waaw ci.
Waaw, numéro ndaw si léegi dafa am ay appel entrant ak ay appel yoo xamante ne nii lan la.
Non, yow sax sa appel, sa numéro am na appel entrant ak appel sortant.
Sortant, waaw.
Sortant mooy yow booy oo kenn.
Je sais.
Ah, ak kenn bu la ooyee.
Léegi loolu lan la ci gendarmerie expliqué?
Gendarmerie ne foofu nag lañ ma bëggee teg nag ak cuune, foofu lañ ma bëggee teg cuune, parce que dañ ma ne comme ndaw si même bu dee moo ko wax, bu dee sax waxam leer na, mooy que ne moom comme appel bi moom ñoom moom moomul téléphone bi. Ah, parce que puce la boo xam ne kii léegi moom bu dee bu ñu jëndee enregistrement bi teg la baatam, même bu baatam ak lu baatam leer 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 leer, lu baat bi leer leer, ñoom loolu duñ ci mën a tenir compte, parce que appel bi mu ngi jóge ci moom te jógewul ci sama numéro. Muy wax boo xam ne waxu yabaate la.
Xel nangu ko daal.
Xel mënu ko nangu, te loolu gàcce la sax actuellement.
Parce que léegi ñoom D'accord, wuy ma, léegi ñoom gis nañ ne ndaw si moom oo na la.
Lu toll ni ay gendarme. Gis nañ ko ci lu leer nañu ne oo na ma.
Est-ce que gis nañ ne yow tamit oo nga ndaw si?
Ah.
Ñoom tamit gis nañ ne yow oo nga ndaw si.
Gis nañ ñi ma liñ ci bëgg a gis yëpp gis nañ ko, parce que luñ ci soxla Sonatel jox leen ko.
D'accord.
Ñoom Sonatel.
D'accord.
Parce que Sonatel, il faut m'expliquer le truc ci Sonatel. Sonatel ñoom ay machine lañ yore, machine yooyu ku ciy waxtaan, ah, loo siy wax ak la ngeen ci waxante yooyu yëpp, machine yaa ngi koy enregistré. Du ay nit ñooy toog di ko enregistré. Machine yooyu mun na jël ay milliards yi milliards de données.
Xam naa Serveur la, xam naa loolu.
Waaw, serveur la.
Waaw, xam naa.
Serveur bi nag ci serveur yu mel ni ay serveur yu ay Sonatel yi wala ay serveur yu nguur. Mun na jël ay milliards de waxtaan.
Comprendre nañ loolu, ñun ñëpp comprendre nañ loolu. Léegi dama bëgg rek leer laaj la benn question. Léegi ñoom preuve yi ñu la génneloon que ne maanaam kaas bi dañ koo drogué.
Waaw.
Mooy café bi nga naan.
Waaw.
Preuve boobu lan lañ la ci wax?
Preuve bi moom mooy léegi ñoom ba tey léegi bu boobaa preuve bi du mën a ñëwagum, parce que ñoom mënuma prouver que man mënuma prouver ne ndaw si ñëwoon na kër ga, parce que ñoom li il faut man ma prouver ne ndaw si ñëw na ci kër ga. Léegi ñu ne preuve bi Sonatel joxe doyul.
Ndaw si kaas boobu moom naan na ci wala yow yaa ci mujjee naan?
Xam nga moment boobu boo nekkee ak nit, yow yéen a ngi nekk, yéen ngi ci nekk, yaa ngi ci et fii foofu moom sa xel du fa dem, donc doo seetlu la muy def yépp. Donc noonu fexe na moom ba bi may ñaan café bi ak bi ma ko jox kaas bi, ah ak di waajal sama bopp ak yooyu nga xam ne yaa ngi gëstu fii, léeg-léeg nga jël benn affaire fële ci diggante boobu moom am na ci moment boo xam ne, ah, comme genre comprimé lay faral di doon, mu bërëxal ko ci biir kaas bi, def ci lam ci ay def.
Voilà, léegi daal yow foofu la sa problème toll, maanaam da nga mënul prouver que ne ndaw si ñëwoon na sa kër.
Prouvé naa ko.
D'après ñoom policiers yi.
Non, waaw kay, ñoom d'après ñoom lu foofu lañ bëgg nag, bëgg a indi nag xel yi jaxasoo, te xel mënu fa jaxasoo. Parce que résultat yi Sonatel lañ war a sukkandiku te nanguwuñ ci sukkandiku.
D'accord, léegi yow loo bëgg? Léegi yow loo bëgg?
Kan?
Yow.
Li ma bëgg mooy que ne nag léegi ñoom que Sénégal yëg ko, ne seen ay kilifa tamit yëg ko, parce que waa gendarmerie bi ci boppam ñoom ñoo mankoo. Wuññeeku naa waxaat ko seen kilifa ku mel ni commandant brigade prévôtale, kooku nangootuma uyu. Wante wuññeeku naa yónneewaat message lieutenant bi nekk commandant de la compagnie de Dakar, kooku nangootuma uyu. Parce que ñooñu bu fekkoon dañ ma uyu sax ne ma lee gars yi li ñuy wax dëgg la, mais ñoom dañ ci nangootul wax. Waaw, te fi mu nekk nii bu ma demoon naan damay dem tribunal di ay courrier ba rek, ak foo dem ci tribunal ci ay gendarme ngay njëkk ay daj, ñoom ngay jox kayit yi, bu ñu xoolee ne lii seen ay mbokk la ñu téye kayit yi.
Waaw, benn question rek balaa ma lay bàyyi père, à peu près ndaw si ñaata at la am?
Ndaw si jeeg la, jeeg ci jëmm.
À peu mënoo à peu près ay atam?
Lu mu bon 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 daal yaa ngi koy boo koy xayma mun nga ko estimer diggante ay 25 ans, 30 ans.
Yow ñaata at nga am?
Man am naa 65 ans.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj mooy lii li si gën a garaaw mooy dafa am fi nekk nii problème bi ko indi mooy dafa am li ma doon nett, maa doon nettali femme bi ci boppam benn histoire bu ma am ak ay nit yoo xam ne dañoo jëloon ay yónni benn ndaw si oo ma ci téléphone di ma sàkku ci téléphone, ñu jël ko ba pare lañ jël loolu enregistrement bi dem wane ko ci suñ groupe WhatsApp.
Da ngeen nam togg bu saf neex, sell, rafet lool si melo.
Plainte baa ngi ci diggante police, gendarmerie.
Loolu beneen cas la.
Mooy beneen cas bi nag, cas boobu mooy ni parce que moom laa nettali ndaw si tam ne kon paa bi kon xëy na ab dof la boo xam ne gars yi dañ koy foye, man tam naa ko foyee.
Ah ok, parce que ndaw si dalaa xamal loolu noonu que ne dafa am ku la doon jéem a sàkku ci téléphone.
Ci dafa am na c'est loolu laa ko nettali, Moom koy mën na nag kon moom ca la demee def nag ne kon man tamaay def pexe wane na man mën Kan?
Ah ok, loolu sa xalaat la yow. Yow loolu sa xalaat la yow.
Xam nga loolu xalaat ngay mën a indi, mais doo dem mën a bind kayitu lu wër péng lu firnde ne yow lii ndaw si ko xalaat. Kii loolu doo, mais nag man maa ko nettali. Ci après la ndaw si ci la ko def. Te ñooñu sama diggante ak ñoom ba tey, ah, police ak gendarmerie ñu nga téye enquête ya, ah, bien que procureur moo leen ko jox ne leen def leen enquête, mais ñoom defuñu ko. Donc mu woon la ne actuellement système sénégalais bi ci boppam, li Sénégal di doxee ak yoonu Sénégal li muy doxee laay ñëw tamit di ko naqarlu en tant que citoyen.
Beneen cas boobu ngay wax foncé wuñ ci, mais gendarmerie Foire la.
Non, beneen cas boobu actuellement gendarmerie Colobane la dem të kii secrétaire bi ne du ko jàllale, du jàllale plainte bi ci commandant bi, secrétaire bi ku ñu wax baax. Secrétaire c'est non, il faut ñu wax, il faut même rek saa waay ba non après li nga seet parce que li may def nii, ah, parce que réew mi ci boppam nañu ko tas, parce que yoon bu ñu bàyyee gendarmerie ak police yi di nekk lu leen neex rek, il faut mu am ñu jóg. Man pare naa ci joxe sama bakkan, lii ma def nii pare naa ci.
Xam nga ay accusation yu garaaw ngay def nii.
Ay yu garaaw a garaaw, parce que dafa am, dama am ay firnde ak kayit yooyu yëpp maa ngi ak ñoom. Enquête yooyu ba ñu ngi noonu të te lu kilifa bu toll ni procureur bu la santé liggéey waaw loo am waaw enquêtal enquête, parce que yoon dañ ne la amoo droit fajal sa bopp. Kon dañ ne nag citoyen bi amul droit fajal boppam, lu métti métti na ñoo jox yoon. Bu joxee yoon ba pare, yoon na def liggéey, mais yoon bu taxawee nag, yoon nag léegi taxaw ñi ko war a liggéeyal téye affaire bi nag ñoom duñ ko jàllale.
Parce que obligation la pour ñu.
Obligation la ñoom ñu def liggéey bi. Gendarmerie Foire bi ñoom duñu seen ndax ñoom femme si dañu war a am yërmande ci moom wala déet. Ñoom seen yoon bu toppatoo yërmande, yoon dëgg la sant. Est-ce que paa bi kii paa la wala kii xale la? Ñoom la ñuy wax dañ mun a mag waru yegg ci xale, xam ne xale boo xam ne ni xale bu moomul boppam, mais xale boo xam ne ci yegg magum jëmm la, ah fu ko.
Ñaata yoon ngeen seq relation sexuelle yéen ñaar, yow ak daam bi?
Non, man maa ko wutul trop parce que seq nañ ci lu wër, ah, maa ngi moom benn yoon, waaw, dégg nga, ah.
Xam nga ne même ba ngeen koy seq moom du xale.
Muy jeegum jëm. Muy jeegum jëm. Jéem nañ ma laaj sax naan ma ay liggéey ak yoo xam ne ma ne leen gisuma ci moom liggéey bu am Ma ne leen gisuma liggéey bu, parce que jéem nañ ma dugal côté boobu naan ma waaw wan ñu ay liggéey.
Liggéey bu nekk ci ndaw. Waaw, comme moom sumeeku na ngeen seq relation sexuelle, am na loo xamante ne peut-être remarqué nga ko ci moom ci yaramam.
Mais tamit le fait que yow remarqué woo dara tam, loolu remarqué la ba tey ndaxte.
Du raison quoi remarqué dara.
Waaw, du raison, parce que moom ci boppam tey jii bu fekkoon ne dafa am liggéey, yow nga ne amul liggéey wala am lu fës loo xam ne.
Da nga jàpp ne loolu ay question piège la daal.
Ay question piège yooyu dañ ko pour moo bañ a dugg ci waxu résultat Sonatel bi. Parce que Sonatel bi moo leen daa moo daaneel ndaw si ba ndaw si daanu.
D'accord, parce que preuve yooyu gis nga ko wala gisoo ko?
Kan?
Preuve yi nga xamante ne nii maanaam Sonatel génn ne ndaw si oo na la jour boobu noonu.
Waaw kay, parce que damaa biñ téyee ñoom ba të ne duñ ma jox, duñ ma wax lu leer, ca laa demal sama bopp Sonatel bi nekk fii Fann Cheikh Anta Diop. Ma ba ma demee Orange ba ñoom ñu génneel ma ni wan ma ne ma nag amuñ droit fi nekk jox la yow kayit yi.
Waaw, mais le jour ji gis nga appel bi war nañ la
Appel bi wan nañ ma ko parce que loolu du lu nëbbatu ci ñoom.
D'accord, merci beaucoup.
Parce que comme sama téléphone la. Wan nañ ma ba mu leer.
D'accord, li nga wax leer na naa ñi, jërëjëf.
Léegi nag.
Jërëjëf père. Jërëjëf, loo bëgg a wax?
Li ma bëggoon wax mooy que ne lii nii ci bu fekkente ne ñoom dañ teg ay charte yi ñoom ci boppam, ah, ñu ne charte yi la réew mi war a doxee. Charte yi nag ñan ñoo koy jogle? Ñan il faut mu am ñu ko appliquer. Ay doomu aadama lañ jël di leen fay, mu lu mel ni ay gendarme, ay policier, pour ñoom ñu appliquer loolu. Ñoom ñu taxaw nag léegi bu leen seen kilifa yónnee sax ne leen def leen lii, ñu bañ, ah, wala nga gis yoo xam moom mooy taxaw jël décision boppam téye dossier jàmbur, ah, te yow léegi du bu boobaa doo amati foo ëlbatiku, parce que foo ëlbatiku sa ay mbokkam nga fay daj. Bu ñu gisee ne yow yaa ngi leen di attaqué seen xarit wala seen mbokk, ñoom ñu téye sa kayit. Donc ci kilifa yu mag yi, donc kilifa yu mag yi dañuy obligé umpale lu bëree bëri léegi fi nekk nii, ndaxte ci diggante bi la ñuy jël dina ci affaire yi di ci def lu leen neex, di ci def lu leen neex. Te li may wax ni nëbbatuuma, dawuma, j'assume mes propos.
D'accord, jërëjëf.
Ngoog papa.
Il assume de.
Alaaji, fenn rek laa bëgg interpeller papa, bu dee mi ngi may dégg. Ci li mu jiiñ gendarmerie lépp.
Foofu laa
Man gisuma ci fenn foo xam ni fauté nañu fa.
Foofu laa la bëgg a dogaalee sax nag.
Parce que fi njëkk mooy moom nee na gendarmerie def nañu test bi ci taas bi. Def ay prélèvement.
Loolu laa gëmul.
Nee na def nañu ko.
Loolu laa gëmul.
Même su amee def nañ prélèvement. Gis nañ ni drogué nañu ko ak drogue boo xam ne dafa am doole.
Gis nañ loolu. Mais léegi drogue bi, lan moo wan gendarmerie ne paa bee ko ci def wala ndaw see ko ci def? Xam nga amuñ ci benn preuve.
Amuñu si preuve.
Ndaw si woo na paa bi. Paa bi moo xam ne ndaw si woo na ko, mais gendarmerie xamu ko. Parce que mi ngi ko wooyee ak puce boo xam ne kenn identifié wu ko. Donc mënoo xam exactement ban numéro que moom numéro bi woo paa bi. Donc li mu wax ne tamit Sonatel mën nañ déglu appel yi foofu, loolu mënul ne.
Mën nañ ko tracer.
Loolu mënul ne. Mën nañ tracer xam ne Mambay woo na Mantoulaye heure temps. Mantoulaye woo na Mambay heure temps.
Mais contenu communication bi.
Waxtaan nañ durant 2 secondes, 20 minutes, une heure de temps. Mais contenu la ñu wax ca biir, loolu Sonatel mënu koo am. Donc ba fii nii nii li mu jiiñ ne gendarmerie ñoo ko def, parce que mën nañu déglu appel boobu pour wax ne ndaw si ñëw na fa léegi lii paa bi ma ne papa nga déglu ma. Gendarmerie ba fii def nañ seen liggéey. Léegi nag bu dee da nga amaat preuve boo xam ne mën na gën a accabler ndaw si, ñu ne jàpp ne moo ko def, nga dem yóbbul ko gendarmerie. Mais ba fii moom, ba fii nii nii, gisuma loo xam ne mën nañ ci téye ndaw si ne moo ñëw kër paa ba, moo ko drogué, moo sàcc 60 000 am, à moins que mu am caméra de surveillance, te bu ko amee na ko génne.
Bu ko amee dana ko génn.
Paa bi dama koo gëmul sax.
Gëmoo waxam de ah.
Histoire bi ci boppam laa gëmul. Parce que histoire bi, paa bi, du début à la fin, dafay charger la justice.
Waaw.
Dafay charger la gendarmerie.
Au lieu de la femme.
Au lieu de la femme. Est-ce que bëggul ñun ñu def acharnement non fondé? Parce que xamuñu paa bi ah. Parce que li mu wax ni moom la def lépp jàllale ko ak moom ni mu ci bañ a amee vergogne, bañ ci am gàcce. Di oser di insister. Naan am naa 65 ans.
Di hésiter ci
Di wax moom ka laal na ndaw si benn yoon. Da ko doon jéem a laalaat.
Ci lu leer.
C'est-à-dire que gis nga pour nga mën a détecter fen ci biir wax, fu nga dellu ci li ñuy wax socioculturel, c'est-à-dire que ñun suñu ay mag Sénégal fii, suñu ay mag yu am xanaa Xanaa 40 ans yi sama genre bi sax jomb nañu loolu.
60 ans.
Yenn yi.
Boo amee 60 ans, Mantulaay, 65 ans, suñu ay mag ñoo jomb yooyu. Suñu ay mag dañu leen di chantage ci ay vidéo ñuy daw di tiit. Suñu ay mag dañuy juum di tuub. Mais suñu ay mag yuy dem di traquer ay xale yu jigéen, di dem ci rajo yi, wax ji fen la. Gis nga lii, histoire bii nii, histoire bu ñu monté la. Xam nga lan laa bëgg?
Ak di louer néeg yow kese.
Man dinaa jéem a woo commandant, laaj ko information. Est-ce que paa bi yóbbu na plainte am gendarmerie brigade? Paa bi attaqué na kii brigade naka Meursault la Prévôtal wala
Moom kay
Prévôtal la wax.
Prévôtal.
Mooy ba bi fii tagee la dem foofu.
Attaqué na leen. Attaqué na
Légion ouest aussi, commandant Mbengue ñoom.
Attaqué na ñooñu. C'est-à-dire attaqué la doon def gendarmerie début à la fin. Ñun bu ñu ko joxee dëgg ci histoire am, ñun daañu acharné wu ci lu ñu wóorul. Moo tax ma ni paa bi.
Mënuñ ci acharné wu sax.
Est-ce que histoire am bii du ay kàcc? Man déjà.
Dañ cee mënta acharné wu sax. Parce que ba fii nii lim fi teg.
Waaw.
Teg ko ci ndoddu gendarmerie, amul lenn loo xam ne wax dëgg yàlla mën nañ jàpp ni fauté nañ ci.
Du dëgg.
Mën nañ jàpp ni fauté nañ ci.
Acharnement amu si, mais xam nga sax lan moo njëkk ñàkk kersa. Moom mooy mu nekk magam jëmm, 60 at yi tegal na te mu ngi hésité de. Magum jëmm nga ne doonu da nga doon jéem a séqaax benn ndaw mu échec, nga ne da ngay dem ci rajo di ko wax benn.
Ak naan séq naa ak moom.
Naan ak jot naa séq Ci magam jëmm.
Ci lu leer, ci lu leer.
Naan bi ñu kii di waajal, xam nga góor waaji
Waaw, waaja di raayanteex làmbanteex ñoom seen ba yegg ba yow xam nga li ko metti lenn la. Daas na la muy daas, togg na la muy togg, ndaw si ñëw këpp ko. Jotul yeggaat ci ndaw si.
Est-ce que daas am na ci sax? Paa bi, histoire bi laa gëmul yéen.
Lu ko nelawal?
Nelaw bi laa gëmul yéen. Paa bi laa bëgg a xam moom mooy kan. Je voulais man je préfère identifier le vieux. Qui est le vieux? Paa bi nii moom mooy, il est qui?
Wala ñu am version ndaw si.
Est-ce que bu ndaw bu fekkee ndaw si.
Ragal naa ne ndaw si dina ñëw.
Na ndaw si mën na am version ndaw si.
Bu fekkee ndaw si existe.
Existe na.
Bu dee existe na.
Waaw, bu dee
Mais bu xanaa kon paa bi daa feebar.
Ragal naa
Créé histoire bu ni toll.
Est-ce que nekkul di dox dara?
Am na lu muy lijjanti.
De quoi il joue? C'est-à-dire ñun suñu culture. Mantulaay moom moomul mag muy doxaan di ko teg ci pénc.
Ah, loolu doy waan pas.
Ah.
Non.
Et puis ci fin bi indiwaat na beneen histoire. Gis nga yow pas yow. Ma da ngay
Dégg ba mu ne kooku da ko doon sàkku ci téléphone bi.
Waaw.
Kon yàgg na koo def.
Loolu la.
Gis nga
Dafa am ñoo xam ne mag ñoo xam ne xale yi. Wallaahi alaaji, boo gisee gis nga paa bi dama gëm ni mën na nekk ni lii def nañ ko ko. Dafa am mag ñoo xam ne ñorul suturaal seen bopp. Nga baal ma ci terme gi rek. Am na mag ñoo xam ne ñooy jël ay xale di leen utiliser. Xale yi tamit, au lieu paa bi dafay jàpp ne mooy utiliser xale yi. Mais xale yi ñooy utiliser paa bi. Am na fii benn koñ fii nii soriwul alaaji.
Paa bi xam nga lu mu doon def xale yu ndaw yi? Est-ce que xam nga lu mu leen doon def? Daf leen doon jël xale bu wàcc école yendoo sa jiital ba ngoon, moom ngay summi comme yendoo ko sol ko, am nga loo ci bàyyi. Nga ay xale yu ndaw laa la wax de, ay xale la ko doon def. Nga summi jaay ko 5000 francs.
Ji luy loolu.
Waaw.
Jiital boo xam ne da ngay simmi rek jaay
sa jiital ba heure wàcc, boo rombee paa bi da nga koy simbi jaay ko 5000 francs. Xam nga ñaari xale ñoo ci doon waxtaan ba kenn dégg ko.
Mais da ko doon nëbb.
Am nañu feebar.
Waaw, da ko doon nëbb, xam nga loolu du ko wax.
Demul di ko xawi suturaam.
Lu bon da nga koy nëbb.
Xawiwul suturaam.
Moo tax ma ne la paa bi fokk ñu prix dans Mantoulaye. Paa bi waxul dëgg. Boo bëggee dëgg-dëgg mag kenn du ko ne paa bàyyi waxoo dëgg de.
Non, audace bi moom dafa yéeme.
Paa yow waxoo dëgg. Histoire bii nii dañu ko monter de toutes pièces. Paa bi waxul dëgg.
Mohamed nee na paa bi woo na ko, nee na coow laa nga tribunal.
Wa fii Afala tatafakkaroon.
Kon yegg nañu tribunal.
Paa bi coow laa nga tribunal, na ni coow laa nga palais. Ñun loolu wóoruñu. Paa bi nañ ma ko jox direct ma enquête ko. Nañ ma ko jox direct.
Mohamed jox ma numéro paa bi.
Moom bu dee li wax dëgg la, nañ ma ko jox ma enquête ko direct, Sénégal yëpp yi dégg. Paa bi li mu wax Ana jabaram, ana doom, il habite.
wàcc sa ànd de boo dem fekk.
Moom kese, moom kese moo dëkk. Déggoo mun la néeg xaalis bi mu waroon fayee location 60 000 francs. Moom la ndaw si sàcc. Léegi koo xam ne nii yow kese yaa dëkk 65 ans yore sa néeg di ko loué.
Ci paa 65 ans.
Ci 65 ans.
Ngay iri xale bu am 25 ans.
Man de góob man de góob ma ko.
Coow li des na de.
Baax na.
Des na yëngal de.
Góob ma ko de. Yow billaay des na yëngal.
Des na yëngal de.
Wallaay des na yëngal. Ci li dar na de. Xooñu guñu ko de.
Tey.
Coow li daal doy na waar de.
Non, paa bi góob Góob li mu wax.
Coowam li doy na waar de. Doy na waar de.
Wallahi góob li mu wax.
Doy na waar de.
Non, audace bi mu am ñëw di expliquer sax.
Moo tax ma ne góob ko am na lu laxasu ci ginnaaw.
Non, kii.
Ak di ñëw chargé ñoo xam ne nii.
Waaw.
Ñoom ña lañu leen waroon ci liggéey bi yëpp def nañ ko.
Dañu ko monter de toutes pièces. Man de histoire bii nii fii ak amaatuma ci yeneen ndolleen man duma ko gëm.
Non, ndaw sax dina ñëw.
Waaw, wala ba nga xam ne paa bi billaahi dafa feebar.
Wala mu am lu mu def di njëkkantu.
Di njëkkantu. Loolu te mën na ne.
Am wala mu def benn vidéo boo xam ne.
Mën nañ ko génne.
Bëggul.
Mu génne.
Loolu génn.
Loolu
Parce que mën na jàpp ne ndaw si am na lu mu ko yoreel. Loo xam ne day njëkkantu bëggul egg foofu.
Wala da koo filmer wala ñoom seen.
Waaw kay.
Waaw kay.
Loolu te mën na ne.
Ah, loolu it mi ngi ci.
Hypothèse la bu ñu mën a bàyyi xel.
Mu ne xaaral. Ma njëkkantu.
Waaw.
En tout cas mag muy de xawi suturaam nii. Yéeme na de.
Loolu ngi ci de.
Ndeysaan billahi daanaka li ma wax la ñu bëri wax de.
Mën na ne de.
Ah, baax na. Boo moytuwul de dinañ ko woowaat ci yeneen
Dañ ko non. Paa bi juñu na ko sax moom ci waxam.
Ah, baax na.
Amul benn dossier bi.
Amul benn dossier bii.
Te bu fekkee moom histoire bii mu monté am na, mag mu luubu la. Mag mu dëng la. Mag mu doye mu ñàkk bopp la.
Dëng kay
Mag mu ñàkk respecté Sénégalais yi la. Parce que lu bon bon nga respecté suñu environnement. Xam ne ñun li ñu xam mooy dara jaal mag. Teg mag palaasam. Jox mag gëddaam. War nga am kersa di wax publiquement que dama doon flirter ndaw si. Ñu bëggoon a def affaire.
Ah.
Mu drogué ma.
Ak ni mu koy waxee.
Est-ce que moom moo doon, est-ce que ndaw see ko drogué ou moom moo bëggoon a drogué ndaw si?
Waaw.
Question la de.
Question la. Parce que gendarmerie ñàkk lu concret lu ñu téye. Loo xam ne mën nañ jàpp ne ndaw si moo demoon kër Paaba, loolu moo leen dese. Amuñu ko. Amuñu dara lu prouvé ni ndaw si demoon na kër Paaba. Donc boo am lu prouvé ni ndaw si demoon na kër Paaba, mënoo prouvé ni ndaw si moo drogué Paaba.
Dafa leer.
Xam nga ñëw ba sa kër drogué la tamit dafa xaw doy waar.
Doy na waar de.
Ñëw sa kër ba drogué la.
Drogué la.
Te ngeen toog yéen ñaar ñii mu génne comprimé bi ci moom. Def ci taas bi.
Si sa kaas boo moom. Si sa kaas boo moom.
Yomb na, yomb na.
Abal ma sa kaas mu drogué la.
Ah, baax na.
Yomb na.
Ah, baax na.
Ah, yéeme na de.
Dinañ topp dossier bi de, ndaw si bu dee mu ngi déglu moom.
Yomb na.
Nañu dimbali rek.
Yomb na de.
Mu ñëw wax version, xam naa ne mi ngi déglu.
Bu dee am na.
Bu dee histoire bi am na.
Bu dee histoire bi am na.
Bu dee am na de, yaa ngi déglu madame. Ñëwal jox ñu version bi.
Man maa gëmul histoire paa bi.
Baax na. Ala ñu woo paa bi wala xajatu fi de chimère.
Non, xajatu fi, xajatu fi.
Chimère.
Xajatu fi.
Ñu bàyyi ba peut-être suba.
Suba yow suba jox ma paa bi.
Ñu bàyyi peut-être ba suba ñu woo paa bi.
Suba jox ma paa bi rek. Suba jox ma paa bi.
Non, il faut ñu am paa bi. Mu parce que am na say info yu nga xam ne faw ñu laaj ko ko.
Non, paa bi.
Enquête bi faw mu mat.
Woykat bi de nee woon na mag du caaxaan borom be jaaw.
Ku wàcc sa ànd. Borom bi jaaw du fo.
Waaye ñaana.
Wallaahi. Xale yi. Son sekk ko woyoon de.
Billaay borom bi jaaw du fo jullee la waar. Jàpp dem jàkk.
Lu waay di wuyoo Ah.
da koy niroo borom kër du fo.
Kii de xuma laa fo waaye.
Mais nag toll ni borom kër taxut a nekk borom kër de.
Dëgg la.
Ah, wax nga dëgg.
Te du tolluwaay de.
Ah waaw.
Laaj ñaanal.
Ay paa bi Yal nañu Yàlla musal ci doxalin mu mel doxalinu paa bi.
Amiin, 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 Alaaji.
Waaw, bi jaaw bii nañ yal nañ ci Yàlla musal. Yal na Yàlla defal ñu bi jaaw bu nit ñi di am kersa ci ñun.
Amiin, amiin.
Yàlla sàmm ñu, làq ñu fu yàqeegul.
Amiin, amiin.
Yàlla musal ñu ci pexem noonu.
Amiin.
Lu ñu jéem yàlla na sotti.
Amiin.
Lu ñu ragal di ko daw yàlla bu mu ñu jot.
Amiin, amiin.
Yàlla mi borom képp ak fépp ak lépp ak ñëpp tey borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yal na Yàlla defal ñu jàmm.
Amiin.
Yal na Yàlla defal ñu salaam.
Amiin.
Yal na Yàlla defal ñu afiya.
Amiin.
Yal na Yàlla defal ñu tawféex. Yal na Yàlla defal ñu gudd fan gu ànd ak wér. Yal na Yàlla defal ñu wërsëg gu ànd ak barke.
Allahumma amiin.
Ñu yendu ci jàmm incha Allah.
Expresso bi leen indil dil bi ci étoile 11 11 dièse moo leen doon may seen émission Teuss.
Zik FM, Zik FM, ma radio. Zik FM.